أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen dalal ci seen émission Ummati Ummati ci rubrique Ramadan Fitness, di ci ànd ak seen mbokk, seen soppe, muy fadilatu imam Muhammad Muntaxa Sakho, muy imaamu masjid al Muhajirin wal Ansar fii ci Staten Island, New York. Di leen di jottali kàddu gi di seen soppe Papa Baro Jaxate ci Masjidul Hidaya, Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, doon la laajte rek, ana kan la koor war ak kan lañu may mu bañ a woor?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sayyidi Papa Baro Jaxate, gannaaw bu ma delloo nuyoo bi, di nuyu tamit audience bu barkeel bi ñuy seetaan di ñu déglu ci barab yu faccantiku fi mashariqi l ardi wa magharibiha. Laaj bi nga laaj ci ana ku koor war, ulamaaw yi danañ koy dugal ci chartaay koor. Bu ko defee dañuy tàqale léeg-léeg chartaay war yi ak chartaay wér yi ak charta yi nga xam ne chartaay war la ba noppi nekk chartaay wér. Maanaam am na condition yu nga xam ne kum dajee ci moom, condition yu nga xam ne ku ñu dajee ci moom koor war ci moom. Am condition yu nga xam ne il faut mu réunir, il faut ñu daje pour woor mën a wér. Am yoo xam ne nag fokk ñu bokk ñoom ñaar ñëpp nekk ngir koor mën a baax, mën a war, mën a wér. Boroom xam-xam yi ci mbëmbëstal ñii danañ tudd juróom, ñii tudd juróom benn, waaye suñu tàqalee muy benn. Bi njëkk ci condition yi nga xam ne ñooy tax koor mën a wér mooy nekk jullit. Nekk jullit chartaay wér la, am na ñu ko def chartaay war, waaye lii wér mooy chartaay wér la, ndax yéeféer yi Yàlla togg na leen jëf donte du wér ci ñoom tànk dugguñu ci lislaam. Kon juróom benn yi mën ngaa wax ne ñooy condition yi: nekk jullit, amum xel, mat mukallaf, mën a woor, sax maanaa ñàkk tukki, féex ci yiy tere woor, féex ci yiy tere woor. Bu ñuy détaillé jullit mu génnee yéeféer. Yéeféer bu wooree du wér. Su tuubee nag ci bëccëgu weeru koor, Woor la des ca bés ba mu tuub ak la des ca woor wa daf koy war. Woor la des ca bés ba mu tuub, masalan tisbaar la tuub, li romb des ko koy jéggal ak weeru koor ya romb donte waroon na ko. Luy tegtal ci loolu, sama borom moo ne: qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Waxal ñi weddi, suñu daytaloo ta nangul Yàlla, mu baal leen li weesu. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wérul ne mos naa digalub yéeféer mu fay la romb ci fani kéeféer yi, moo xam woor la, moo xam julli la. Wax na ne sax al islaamu yajubbu ma qablahu, lislaam dafay dagg la ko jiitu. Condition la nag pour mu wér, ndax sama borom wax na ne wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Li tere Yàlla di nangu dundale gi yéeféer yi di dundale mooy weddi gañu weddi Yàlla. Kon condition bu njëkk bi mooy nekk jullit. Ku dut yéeféer war na la, waaye du wér ci yow tànk, maanaam ku yéeféer war na la, waaye du wér ci yow tànk duggoo ci lislaam. Liy wane ne war na la mooy Yàlla ma ngay tudd ña dem safara, ñu leen di mbugal, sabab ya tax mu leen fay mbugal. Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nutcimu almiskin wa kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin. Ñàkk a julli, ñàkk a dundale, di xuus ànd ak way xuus yi ak weddi bés penc, ci ñeent yi lañ wax ne ñoo leen yóbbu safara. Su fekkee ne def lu xaraam ak bàyyi yu war moo leen yóbbu safara, ñu tudd ca banqaas yooyu, dañ cay déggee ne kon yi war jullit bi ciy banqaas war na yéeféer bi itam, donte du wér ci moom tànk tuubut. Kon condition bu njëkk bi mooy nekk jullit. Ñaareelu condition ci yi nga xam ne mooy tax doomu aadama bi mën a woor te wooram wér mooy amum xel. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla yëgatil na xalima ab dof. Ki dof, ngeen baal ma ci kàddu gi, warut ci moom mu woor, su wooree it du wér. Naka noonu boroom xam-xam yi dañuy yéegal ci niveau ku dof koo xam ne mage na bay naax ba xàmmeetut dara, kookit du woor, te bu wooree it du wér ndax nekkatut. Ñetteel bi mooy ku gént xale génn, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla yëgatil na xale xalima ba mat mukallaf. Ñeenteel bi mu am kattanu mën a woor, mu mën a woor. Su fekkee ne mënta woor, kenn du ko woorloo. Ki mënta woor nag ñaari xaaj la. Koo xam ne lottam dafa continuer, niki ku mage ba amatut kattan gum woore, bokkut ak ki mage te naax. Ki mage ba amatut kattan gum woore Mbaa mu feebar feebar bu chronique, nga xam ne amaluñ ko yaakaar ne dana wér. Ñooñu dañuy dugg ci wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin. Dañuy dugg ci ñi nga xam ne amuñu kàttan ngir mën a woor, benn ngir feebar bu chronique. Feebar bu chronique nag xis dana ko wane, tibb dana ko wane, muy médecine, yëgit dana ko wane, waaye yéppit dañ cay soxla xalaatu docteur. Feebar yooyu su fekkee dafa am, borom dootut woor, dafay lele mook mag mi nga xam ne amul kàttanu woor. Lele nag am nañ ci ñaari kayfiya. Abu Hurayra nee na mag mu amatul kàttanu woor, bés bu ne day génnee mudd ci dugub. Kon lekk guñ toggagut a ngoog. Anas dem na ba mage ba mënatuta woor, mu daldi defar ab bagaan, bagaanub soos, woo 30 miskin reggal leen. Kon lekk guñ togga ngi noonu, jël na sërit reggal ci 30 miskin. Ñu mën cee déggee it ne kiy lele mën naa jox bés bu nekk ab miskin lu mu añee, lu mu dundee ca bés booba. Niki mën naa boole it lim war a joxe yépp mu jox ko benn miskin, mbaa mu séddale ko ay miskin ci njëlbeenu weer wi, mbaa ci digg weer wi, mbaa ci mujjug weer wi. Ñaareelu xaaju ku lottu mooy ku feebar feebar boo xam ne yaakaar nañu wéram. Kooku dafa am ay melo. Melo bu njëkk bi mooy koo xam ne feebar ba yeggul fenn fi ba nga xam ne bu wooree mu sonnal ko, yeggul fenn fi ba nga xam ne bu wooree feebar bi gën a yokk. Koo xam ne koor gi du ko sonnal, du yokku feebaram, kooku amul ngant, dafa war a woor. Ki nga xam ne nag bu wooree dana sonn lool, waaye feebar ba du ca yokkoo, kooku sib nañ mu woor. Ki nga xam ne nag bu wooree dana sonn lool te feebar ba daf cay yokkoo, kooku xaraam na ci moom mu woor, dafay dog. Su dogee nag, saa yu feebar ba wéree mu fay. Juróomeel ba mooy koo xam ne tukkiwut. Kon ku tukki taqalikook dëkkam, koor warut ko, waaye ñàkk war gi ñàkk war gu temporaire la. Maanaa ku tukki mbiram mooy la gën a jàppandi, loolu la ko lislaam wax. Su fekkee tukki ma amul coona, mën naa woor, na woor moo gën, wa an tasuumu xayrun lakum. Su fekkee nag am na coona waaye mën naa woor, coona ga du ko teree woor, du ko lor, kooku sib nañ mu woor ndax coona ga. Su fekkee nag ne tukki ma coona ga yegg na foo xam ne su wooree mën na caa loru, dafa war a dog, araam na ci moom mu woor. Kookit bu weer wi weesoo, bés yooye mu newoon ca tukki ma te dog, daf leen di fay. Juróom benneel ba mooy na féex ci yi nga xam ne dafay tere koor, na féex ci yiy tere koor. Yooyu nag suñu mbokk jigéen ñi lay dugg. Benn muy mbërëg mbaa muy deretu gësin. Ñaar yooyu bu ca am woor warut, bu ca amit woor wérut. Ku gis mbërëg bu mën warta woor, bu wooree it woor ga baaxut, daganut ci moom mu woor, bàkkaar la cay jëlee. Naka noonu it ki am doom te deretu gësin ga des ca moom, ñooñu dañuy dog su weer wi weesoo, deret yooya dagg, ñu sooga fay. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ne: alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Am na ku laaj Aïchatu lu tax jigéen bu mbërëgee di fay koor te du fay julli? Mu ne ko xanaa xaroori yetu nga? Mu ne ko déedéet. Ka ko laaj Muaaz la tudd.
Mu ne ko damay laaj rek. Mu ne ko lii daf ñu daan jot, yonentu di ñu digal ñu fay koor, waaye daawuñu digal ñu fay julli. Loolu nag Sëriñ Pape moo ñuy yóbbu ci sa ñaareelu question bi wala pàcc ñaareel ci question bi. Defe naa moo doon luy dagg koor wala ñan lañu may ñu dama fàtte.
Lan mooy dog koor ak lan lañ ci maye ci kii ko kii woor ci wàllu ak soxnaam, ak aussi bi maana koo xam ne teyu ko mu dog kooram, kooku lan mooy atteem, ak ki nga xam ne moo ko tey mu dog kooram, ana lan mooy atteem?
Waaw, yi nga xam ne mooy dog koor, ñu njëkkee ko, mooy jimaacu, jaam bi sëy ak soxnaam ci ak tey, kooku kooram dog na, yàqu na ba pare kafaara daf cay war. Danañ wax luy kafaara ci waxtaan yi di ñëw. Lekk ak naan te tey ko dafay yàqu koor. Wala koo xam ne lekkut ak lekkut naanut gaa, waaye ma ngay jël injection, muy piqûre yoo xam ne dafay servir lekk, kooku kooram yàqu na. Naka noonu jigéen ji woor ba ci digg bëccëg mu gis deretu mbërëg mbaa deretu gësin, kooram yàqu na. Naka noonu ki provoqué wëccu, kookit kooram dafay yàqu. Naka noonu ki nga xam ne dafa nekk di foo ak soxnaam mbaa muy foo ak boppam ba tax man ni yu génn ci moom, kookit kooram yàqu na. Léegi nag yii su amee, ñaar moo mën a am. Benn, borom tay ko mbaa tayiwut ko. Su fekkee dafa tay lekk, tay naan, mbaa mu tay ànd ak soxnaam, yooyu dafay tax boroom war a fay, war a kafaara. Kafaara ci gàttal mooy goreelu jaam, bu ko amul mu woor 2 weer yuñ toftale, bu ko mënul mu leel 60 miskin. Xëy na ci waxtaan yi di ñëw daañ détaillé. Su fekkee nag dafa fàtte lekk mbaa mu fàtte naan mbaa mu fàtte joteeg soxnaam, kooku boroom xam-xam yi ñaari wax lañ ci wax. Ki fàtte lekk, fàtte naan, yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na mottali wooram, Yàlla ko leel. Boroom xam-xam yi jumhur ne kooram baax na. Imam Malik ne déedéet, kooram baaxut, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bàkkaaru fàtte gi ak bàkkaaru juum gi la wax ne moo ko wàcc, waaye waxul ne koor gi baax na, ndax koor moom li dàqwanteeg moom mooy lekk ak naan, te kooku def na ko. Jumhur ne du fay, Malik ne kooram baaxut, na continuer nag ngir warmaal bés bi, bu weer wi dee mu fay, waaye du kafaara. Kon daal ki tay lekk, tay naan, mbaa mu tay ànd ak soxnaam, kooku dafay fay, dafay kafaara. Su fekkee dafa fàtte nag, jumhur nee na du fay, waaye imam Malik moom nee na kooka dafay fay. Su ko defee ki nga xam ne nag dafa woor, am na yu ñu sib ci moom mu def ko, te yooye bokk na ci yi nga xam ne tudd nga ko léegi, mooy nit ki yenn nekkinam ak soxnaam. Góor gu mag Abu Bakar Aljazairi ci téeréem ba Minhajul Muslim, bi muy tudd yi ñu sib ci koor, gannaaw bu mu tuddee ëppal ci gàllax ndiku ak sorox ndiku, ni ko yonentu waxee ci njàpp, Ne wa baaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman. Lam ca teg mooy fóonante. Mu ne dañ ko sib ci koor, ndax mën naa yóbbu nit ki ci lu yàq kooram, dara génn muy masiyu mbaa mu yóbboo ko sax mu booloog soxnaam su fekkee mënta contrôler boppam, te loolu dafay waral kafaara. Beneen bi it mu ne nit ki di xool soxnaam xool boo xam ne dafa sax xoolub bànneex, kooku dañ ko sib ndax mën naa yóbbu nit ki fu mu bëggut a dem. Ak toog di xalaat mbiru sëyëg sa soxna, kooki dafa bokk ci yuñ sib. Beneen bi mu ne mooy di ko laal ci loxo ak di jonjant ak moom ci yaram, nee na yooyu dañ ko sib. Loolu nag ma ngay dépendre ci nit ki, âge am ak tamit mën a téye boppam. Ñaareel ci ndaw lañ koy sib, ndax ndaw moo gën a tële téye boppam. Tudd na yi tamit kii togg muy mos ñam wa su fekkee ne am na keneen ku ko mën a mosal. Naka noonu tamit di galaxndiku te fekk borom newul di jàpp, soxlawut ko it, ndax loolu mën naa am mu yóbboo ko ci dara rëcc jàll. Naka noonu tudd na it tusngalu ci njëlbenu bëccëg. Tudd na it ci yiñ sib muy li ñuy tuddee nàmpatal ak gàjji. Am na ñu ne dafay yàqu koor, waaye li wér mooy du yàqu koor. Dañ ko sib ngir deret juy génn lañ bañ mu lompañ loola ba dootoo mën a continuer koor gi. Yii daal tabaarakallahu ci gàttal, ndax waxtu waa ngi dem, Sëriñ Pap njeeñ mën a tudd ci yi nga xam ne ñooy yiy dajee pour koor war, ak yiy dajee pour koor wér, ak yi nga xam ne ñooy yàq koor, ak yi nga xam ne dees ko sib waaye duñ yàq koor. Seydi Pap.
Jërëjëf fadilatu imam, ni nga ko faram fàccee leer na te am na solo. Di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala may ñu ñu dégg ak topp, te may ñu ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mbokk yi, seen émission la woon Ummati Ummati, di leen jox dikk daje incha Allah ëllëg ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.